Yeah. Get it. Get it. Burn right to the man. Listen.
Hot.
Lego.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyoo, man la Writer Ben, represent Thiès Rock City. Writer Ben, bu ma waxul kenn du dégg, nigga. Writer Ben, dégguma. Writer Ben, waxaat ko. Writer Ben. Yo, hip hop bu neex bi la daan raar na moon ngeen ko bàyyi. Comme dafa cher ba amoo njëgam, mënuñ la ko jaay. Man la may def Writer Ben, ku siisu dëj sotti essence taal bépp feek askan bi dëjal leen. Matuñ aslëf xaax tëf, bàyyi ma ma këlam leen. Ma daan la ñu yóbbu plateau ay ca gërëm leen. Yow yaa doon woote rab woow bi dal ci ëkk booy. Yow fi ngay rêvé bëgg fa dem, man fa laa dëkk booy. E li ngay wax tegoo ko fenn, doo ko seet ba gis ko. Da ngay senn amoo kubéer loo xam ñëpp yëg ko. Li classique la mooy voyager fii ba Porto Rico. Kokoriko saka mi seeñu kokoriko. Hip hop taale wetoon ma ñëw sàppaliko. Move dem taxaw fële dem kokoriko. Rap nigga, man ak samay many many man. Gang gang nigga, I got many many. Salaamaaleykum, maa ngi nuyoo, man la Writer Ben, represent Thiès Rock City. Writer Ben, bu ma waxul kenn du dégg, nigga. Writer Ben, dégguma. Writer Ben, waxaat ko. Writer Ben. Salaamaaleykum, maa ngi nuyoo, man la Writer Ben, represent Thiès Rock City. Writer Ben, bu ma waxul kenn du dégg, nigga. Writer Ben, dégguma. Writer Ben, waxaat ko. Writer Ben. Ma dëpp di pi rhyme ak flow ci business su own shit. Fëgg fit di buntu show, yëngal game bi ngeen tiit. Takkatul lapp taake bayre ceeb biir galsin. Technique bi full bu leen ko tipse mooy sar seen gàlle faada. Yotu kayit ba def fa turam booy. Ñaata ñàkk la ci biir bu fees bi jar na njëgam booy. Bandi laa du génn jël di baale mel ni Mandela. Surtout Hitler soxor ni doomu Angela Merkel. Jël na yoonu ndamam dee ko bàyyi xel. Feges to yow ma sax gontu yaa ngi toll ni am fel. Yow last time laa lay iri jox la toroxal. Xam nga lu tax ma ay kaat dama namp wolofal doo ko tal. Rap man rek la fi ne jokko njal. MC bi xëccoog benn mooy ku ñemee waga su toog si xal. Bring that shit, Mr DJ, please bring that shit. Tell them what you want. Ben Writer, please bring that shit. Salaamaaleykum, maa ngi nuyoo, man la Writer Ben, represent Thiès Rock City. Writer Ben, bu ma waxul kenn du dégg, nigga. Writer Ben, dégguma. Writer Ben, waxaat ko. Writer Ben. Salaamaaleykum, maa ngi nuyoo, man la Writer Ben, represent Thiès Rock City. Writer Ben, bu ma waxul kenn du dégg, nigga. Writer Ben, dégguma. Writer Ben, waxaat ko. Writer Ben. Yaa comprimé calmant benn ceene ne som antibiotique. Bul ma jaay sadik booy ci maag bi maa la gën a toxique. One shot sa gang bi wàcc seen taxawaay dëgërul. Maa ngi jile par bal sóoraale naay foog ma tul saketul bokku lance roquette mooy sama second name. Teg ko si axe fi amul maquette ku nekk ak sa teen. Trop de bullshitisme bul grigé ti muno da ngay jéem a yor flow bu dàkk leen. Yow jeg nga foog nga bëri fame. I got respect for my real nigga boy. Yeah boy, di rap ni benn jinga boy. Maa ngi studio nigga di ko partagé. Wala boog sa rap baaxul man danga. Salaamaaleykum, maa ngi nuyoo, man la Writer Ben, represent Thiès Rock City. Writer Ben, bu ma waxul kenn du dégg, nigga. Writer Ben, dégguma. Writer Ben, waxaat ko. Writer Ben. Salaamaaleykum, maa ngi nuyoo, man la Writer Ben, represent Thiès Rock City. Writer Ben, bu ma waxul kenn du dégg, nigga. Writer Ben, dégguma. Writer Ben, waxaat ko. Writer Ben.
Yeah. Some flavor. Rap wow. 02 business. Hot hell. Yeah, right the bed. Right the bed. GSC. KBM. What's up, nigga? Yeah, guess right. What's up, boy? Alright. Nigga, nigga, nigga. Chilling. Hey, hey, duma killer. Xam naa ni rap boobu laay def. Yeah.